Sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amaan mbégte ci jataay bi, di ci sant Yàlla bu baax, di ñaan liñ fi def lépp Yàlla nangul na ko te defal na ko du kawe njort, te boole ko ci jataay yi tudd Yàlla yi nga xam ne ku ca toog rek Yàlla jégal la dara ji Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci buntu julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam, sëñ bi ak diggam ak julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Si ñu tolloon ci fi mu wax ne wa kaana daaima salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa in xassasa al ashhura sittata al axira min alsanati alqamariya liltaalif fi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam faqad kaana yataabadu biha fi kulli waqtin wa saatin, kama ashaara ila dalika fi hada albayti ala alladi abudu rabbi almuin bi an usalli alayhi kulla xiin. Mooy Sëñ Tuubaa doon koo xam ne waxtu wu ne da ko daa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonente bi da ko saxaloon, donte nag wax na ne moom juróom benn weer yu mujj yi da ko féetale di taalif ay xasida ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jëmmi nag di julli ci yonente bi loolu moom daa saxoon moom, maanaam di tàmbalee ci rajab ba ci at mi fi mu jeexee weeru tabaski, juróom benn weer yooyu da ci daa li muy taalif lépp day jëm ci julli ci yonente bi. Li tàmbalee tam xarit ba rajab, diggante boobu moom li muy taalif lépp da ko jëmee ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy li mu wax ne salaatu sitta bi madaxi sitta taatihi batta. Waaye nag loolu tekkiwut ne juróom benn weeru njëkk yi dawu ci julli ci yonente bi, déedéet. Moom julli ci yonente bi moom da ko jàpp woon loo xam ne waxtu wu ne da cee nekkoon, moo doon ak dundam, mën nañ ne. Loolu nag li koy tegtale bari na, lu mel ne bayit bi mu wax ne ala alladi ahbudu rabbi al muin bi an usalli alayhi kulla xiin. Maanaam yonente bi nga xam ne damay jaamoo Yàlla ci julli ci moom, maanaam damay jaamoo Yàlla ci julli ci moom, ala alladi abudu rabbi al muin bi an usalli alayhi kulla xiin. Kon loolu lu am solo la. Am na yeneen ba itam wax ni gis seetlu naa ko, mooy li mu wax ne yaa rasulan, li mu wax ne yaa rasulan lahu udimu salaatan ma salaamin walan tazaala bahija. Xasi loolu mi ngi ci xasida gi gum tënke wa innaka la ala xuluqin azim. Yooyu yu bare bare la, am na ci boo xam ne bayit yu ca la ne, mooy li mu wax ne yaa rasulan lahu udimu salaatan ma salaamin walan tazaala bahija. Yow yonente bi nga xam ne dama fas yéene saxal di jullee kësërmal ci yow, salaatu wasalaam ci yow. Loolu kon loolu ci la Sëñ Tuubaa nekkoon. Boo seetloo itam li mu digal murid yi itam bokk na ci loolu, mooy am na fu mu wax ne wala tufaariqu salaatakum ala wala tufaariqu salaatakum ala sayidina Muhammadin baabil ula. Loolu mooy dafa digal mboolem murid yépp ci ñu sax ci di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mais mi ngi ci dénkaan bi mu tàmbalee wasaytukum yaa man ta'allaqu biya, ca mujj ga dafa wax ne wala tufaariqu salaatakum ala sayidina Muhammad baabil ula. Mooy maa ngi leen digal bu leen teqale kook julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon murid yi loolu digal la ci ñoom, mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee nag murid yi ñi ngi julli ci yonente bi moom, ndax xasida Sëñ Tuubaa ñu ngi koy jàng, rawatina xasida julli ci yonente bi. Boo seetlu xasida julli ci yonente bi moo ëpp, moom la murid yi gën a dëgmal, surtout jamono yii nu ne nii. Lu mel ne Jaaribatul Maraaxib, xam ngeen ne xasida salaatu ala nabi la. Lu mel ne Mafaatixul Bisri noonu xasida salaatu ala nabi la. Nuur Daare ni xasida salaatu ala nabi la. Muqaddamatul Xidma noonu xasida salaatu ala nabi la. Muy dem yooyu noonu yëpp xasida salaatu ala nabi la yoo xam ne boo seetloo murid yi dëgmal nañ leen. Te itam fi ne nii am na yu xaw maa ngi ko doon wax ci ay bis weesu, mooy li ñuy def bisu xasida boo xam ne dañ fay daje yor xasida di jàng ko jàngaat rek. Bu ko dee loolu lu am solo loo xam ni dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Bu ko dee nag léeg-léeg nga gis nit ñu ëppal ci biir ñiy jàng xasida yi, Loolu tekkiwut ne xasida yi ku koy jàng da ngay ëppal wala déedéet, ñooñu seen ëppalu bopp la ñu yor, nga xam ne bu ñu duggoon ci ñawkat yi itam danañ ëppal, bu ñu duggoon ci ñi jaay ginaar yi dañ noonu lañ fay mel. Maanaam daa am nit ñoo xam ne Yàlla leen nattoo ëppal, fu ñu dem seen ëppal googu dañ ko fa yóbbaale. Waaye jëmmi jàng xasida, rawatina xasida salaatu yi, loolu xewal rek la, waaye du am benn kii. Kon loolu moom la sëñ bi wax foofu. Mu teg ca ne wa kama yattadixu fi jamii xasaidihi wa muallafatihi alxaasati bil madxi minha aw bi salaati aw bi xayriha. Ba tey itam xasida yi madx yi ak yeneen xasida yépp tekkiwul na sëñ bi du ci julli ci yonte bi, maanaam dafa jagleel juróom benn weer yi di taalif ci julli ci yonte bi kese, waaye juróom benn weer ya ko jiitu itam lu mu ca defit faw julli ci yonte bi dugg ci. Masalan xasida yi madx yi lu mel ne tey Jazbul Qulub, xam nga xasida tagg yonte bi la, waaye da nga naan mat salaatu rek moo ko fees. Ay salaatu nga ci yoo xam ni boo doon xaaj boo doon jël salaatu yi teg ni li nga xam du salaatu nga teg ko ne li ñuy ëppee salaatu yi du bari, xaaj bi mën nga ne salaatu ala nabi la. Lu mel ne tey Mawaahibu Naafi moom moo gën a néew ay salaatu daa mel ne, waaye moom it gis nga fo ay salaatu yu bari nga ci. Kon li mu bëgg a wax mooy lépp lu mu taalif rek salaatu ala nabi da cee dugg. Salaatu ala nabi Sëñ Tuubaa lépp lu mu taalif rek da cee dugg. Xasida yi tagg yonente bi ak xasida yi sant yeeg yépp, ndax moom fu mu tuddee turu yonente bi faaw mu julli ci moom, loolu da ko jaayante. Bokk na ci 20 ak nangam yi nga xam ne da ko jaayante moom, nga xam ne fu mu tuddee turu yonente bi faaw mu julli ci moom doo ko wey. Loolu fi ne téere xam-xam yeeg téere yépp foo gis mu tudd turu yonente bi faaw mu julli ci moom doo ko wey. Loolu lépp nag ay bind la ci noonu, ndax jamono ji ñu bari dañu bëgg a gàttal lépp. Fi ne gis nga bindkat yu bari buñ li ñuy tudd yonente bu baree bari léegi dañuy mujj ak saat la ñuy def rek, saat jublu ci foofu salaatu ala nabi. Sëñ Tuubaa nag loolu daw ko def, moom fu mu tuddee turu yonente bi lu mu bari bari ci mbind mi faw mu julli julli gu mat sëkk, léeg-léeg sax julli gi mu ñaan ci ay ñaan doog a jàll nag. Lu mel ne Xadaayiqul Fadaayil boo seetloo foofu tudd na turu yonente bi yépp, waaye fu mu tuddee turu yonente bi dana ci def ak ñaan doog a jàll ci beneen. Boo seetloo muy dem bu Xadaayil Fadaayil yaakaar na tudd na turu yonente bi yépp, wala boog tudd na ci lu bare bari. Kon lu mel ne tey maanaam mara Jaalibatul Maraaxib bi wax na ne tudd na ci turu yonente bi 200 ak yoon ak benn, te fu ci ne dana ànd ak salaatu. Te salaatu ni ma ko waxoon keroog rek, yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ci wax lu bari. Wax na ne man salla alayya salaatan wahidatan sallallahu alayhi asran, dinaa ci ñëw léegi, sëñ bi wax na ko itam. Mooy yonente bi boo jullee ci moom benn yoon rek Yàlla day julli ci yow 10 yoon. Yemul ci loolu itam, ku julli ci yonente bi benn yoon rek dafa am malaayka moo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne lii liggéeyam mooy fu waay jullee ci yonente bi ci àdduna bi mu jël sa julli googu dem ci yonente ba ne ko diw doomi diw julli na ci yow. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ko dee julli yonente bi ci moom yow julli ci yow 10 yoon, yow it mooy mu ñaanal la ay ñaan 10 yoon. Yemul ci loolu, am na malaayka mi itam moom it am na malaayka moo xam ne li liggéey mooy fu waay julli ci yonente bi mu ne la walaka bil misli sallallahu alayhi wa sallam, yow it mooy daal lay julli ci yow, yow it 10 yoon. Yemul ci loolu, loolu lépp li ma wax lépp ay xadis la yoo xam ne mën na ma indi ci yi, xëy na du ñàkk jamono nu agsi ci. Waaye kuy jul ci yonte bi, yonte bi wax na itam nee na des na ko faral ci ay bàkkaaram 10 ñaawteef ak bon bon yoo xam ni xam ngeen ne bàkkaar yi bari na lu koy far, waaye am na bàkkaar yoo xam ni li ko mën a far bariwul. Fi ne yonte bi wax na ne am na bàkkaar yoo xam ni fàggu lu lew ak liggéey ngir dundal sa njaboot dong moo koy far. Waaye xeeti bàkkaar yu mel noonu nag yu ci bari jul ci yonte bi da ci far lu bare bari, da ci far saa yu jullee ci moom benn yoon rek ñu far ci 10, yéegal la 10 daraja. Kon jul ci yonte bi lu rëy la, moo tax Sëñ Tuubaa fonkoon ko, daa ko digle itam, daa ko def. Sëriñ bi itam leeral nanu njariñul jul ci yonte bi. Duma ci taxaw lool ndax wax naa ko ba tey, mooy li mu wax ci Nuuru Daare ni wax ne yaa man yaquudu li musallin marra alayhi asran qad tuniiru birra. Mooy yow sunu borom, képp koo xam ne julli nga ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yow di nga julli ci moom 10.
Loolu mooy xadis bi ma waxoon léegi te imaamu Muslim nettali ko, wax ne man salla alayya waxidatan sallallahu alayhi ashran. Dafa am nag yeneen riwaayaat yu bare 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 bari yoo xam ni moo wàcc ci nettali boobu. Am na beneen riwaaya boo xam ni si ki ñuy wax Abdurahman ibnu Awf moo ko nettali, moom it imaamu Ahmad nettali na ko ak imaamu Xaakim ak ñeneen ak ñeneen. Waaye boobu dafa wax rek ca ci nettali bu gudd la, xadis bu gudd la, waaye ca mujj ga dafa wax ne yonente bi ci moom moo ko wax ne ko Jibril ci moom moo fi ñëw léegi, fekk boobu daa gis yonente bi mu sujjóot sujjóot bu yàgg. Nee na ba mu mujj jàpp ne moom maanaam mbaa daa maanaam roogi daa génn, daa faatu na mel jigéen. Ginnaaw ba mu doog a siggi nag, bi mu siggee ci la ne ko dama doon sujjóot sujjóotub sant Yàlla, ndax Jibril dafay ñëw ne ma alaa yasuruka anna Allaha azza wa jalla yaqulu man salla alayka sallaytu alayhi wa man sallama alayka sallamtu alayhi. Mooy képp, mooy Jibril dafay ñëw ne ma xanaa doo bëgg yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla kat wax na ne ku julli ci yow moom Yàlla dina julli ci moom, waajoo ji julli ci yow, ku sëlmal ci yow it noonu Yàlla dina sëlmal ci moom, salaatu ak salaam. Loolu ay riwaayaat yu bare bari la, waaye li ma ci bëgg a indi rek mooy ca mujj gi bu dee xadis bii nii dafa wax ne man salla alayya salaatan min ummati kataba allahu lahu asra xasanatin wa maha anhu asra sayiat. Mooy li ma waxoon léegi, ay riwaayaat yu bare bari moom la, waaye am na ci riwaaya boo xam ni ci imaamu Tabaraani da caa wax ne ku julli ci moom 100 Yàlla dana julli ci moom junni yoon, julli junni yoon wala mooy li sëñ bi wax ne ni'ma shafiun man alayhi mi'ata sallaxta wa alfan tafuuqu fi'ata wa huwa alladi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaan yulfa. Loolu xadis lii lépp benn xadis la yoo xam ne sëñ bi da ko wayaat ci Nuuru Daarayni, mooy ku julli ci moom benn yoon Yàlla julli ci yow fukki yoon, ku julli ci Seydina Muhammad fukki yoon Yàlla julli ci moom ñaata, waaye ku julli ci moom fukki yoon Yàlla julli ci moom 100 yoon. Loolu moo nekk ci xadis ba. Ku julli ci moom 100 yoon Yàlla julli ci moom 1000 yoon, ku julli ci yoon seen yonte bi nag 1000 yoon, Sëñ Tuubaa daa wax fii ni moom àjjana rek moom lañ koy fayee, mooy faaw mu dem àjjana. Waaye bu dee ci xadis bi daa mel ni 100 rek la wax ne ku ko def dañuy bind moom baraatun mina nifaaqi wa baraatun mina naar. Mooy dañ lay bindal ak dañ ak set wecc ci ak naafiq. Du yem ci loolu, dañ lay bindal itam set wecc ci sawara, mooy doo tàbbi sawara mukk. Loolu xadis la bu gudd boo xam ne mi ngi ci Mu'jamu al imaam Tabaraani. Kon julli ci yonte bi am na daraja yu rëy, am na barke bu rëy, am na lu yu kawe itam, am na jeexit yu bari yu ci ne itam. Ndax keroog maa ngi koy wax fii, Yàlla julli ci yow benn yoon, loolu jeexit jam lay bàyyee Yàlla rek ko xam. Yàlla daa màgg te ak leeram it dafa rëy te diis. Te huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumaati ila nuur. Maanaam jullig Yàlla mu ne su ko leer, xamee su ko itam dëgg dëgg, waaye ak leer lay doon guy muy sànni ci sa xol ak sa ruux. Loolee nag lépp lu mu fa fekk rek da koy far. Waaw, moo tax lu màgg la, lu rëy la, lu am jeexit la. Sëñ Tuubaa wax na sax ci Masaalikul Jinaan, wax ne maanaam net la boo xam ne imaamu As-Sanusi yaakaar naa moom la wax ne moo ko wax ne bi annaha tughni anil murabbi li jazbihi al fata li qurbil xibbi. Mooy ki nga xam ne amatub sëriñ, julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam mën naa nekk sëriñam. Am na tariqa yoo xam ni seenu yoon mooy jaar ci julli, maanaam di julli ci yonte bi lim bu bari ba àgg ci mën a gisee ak yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee loolu kon am na tariqa noonu nag suñ tariqa bi daanaka tariqa julli ci yonte bi la xaw a doon. Boo gisee li ñuy def lépp salaatu ala nabi la. Xasida yi daanaka surtout xasida yëpp jeexit ni salaatu ala nabi la. Te wirdu murid boo seetee lim yi ci ëpp toujours salaatu ala nabi la doon. Moo tax kon muy lu am solo, du lu am jeexit, du lu rëy itam. Baax na itam di ko waxtaanee ni, ndax ñu bari dañuy jël xasida goo xam ne salaatu yonente bi lañ ci julli, lañ ci julli ci moom ba pare Buñ jàngee xasida gi ba noppi nag bëgg a woyofal yonente boobu nga xam ne moom lañ doon julli ci moom, xam nga loolu xel nangu ko. Loolu ak ñàkk xam lay tekki. Ma yow lii la def jeexit ba nga yëg sa yëg-yëg nii bay kii nii, loolu julli ci yonente bi la. Nga waay nga noppi nag bëgg ko woyofal moom ki nga xam ne moo la moom nga doon julli ci moom. Xam loolu ñàkk xam foofu la yem. Moo tax ma doon leeral léegi teqale gi nga xam ne moo am ci diggante jàng xasida ak ñi koy jàng. Ñaar yi bokkuñu dara. Xasida fam ne la ne di wax di ay tudd yàlla yu kawe yoo xam ne julli ci yonte bi la ak tàgg ko ak julli ci ak tagg suñu borom ak ñaan yàlla ak sant ko. Loolu ay tudd yàlla la yu kawe. Waaye ñi koy jàngi da nga leen di séparer ak ñoom. Ñi koy jàng moom it bokkuñu ak ñoom dara. Ñi koy jàng ay xeet la, am na ñu tegu ci yoon ñoo xam ni maanaam ñi gën a tegu ci yoon ci nit ñi ci lañ bokk, ndax yóbbu na leen ci jeexital na ci ñoom moom xasida yi, jeexital goo xam ni àgg nañ ci ak sell ak mbaax ak jikko yu rafet yoo xam ni daanaka ña jiitu woon sax yóbbu luñ leen dara. Waaye am na ci biir ñoo koy jàng ñoo xam ne ñàkk a xam ak ñàkk a jàng xasida yi xam-xam yi tax na ñu réer ba àgg ci di woyofal mbirum yonente bi wala ñuy woyofal yàlla. Ñooñu nag ñoo indi coow yi nga ngeen dégg yépp ci mbirum jàng xasida. Ñooñu nag li baax mooy teqale leen ak jàngkat ak jàng xasida. Waaw, buñ leen ci buñ leen de boo leen teqalewut day mujj ñoom dañuy yàqaale darub mboolem ña nga xam ne ñoo baax ak ñi ci des ñëpp. Moo tax léeg-léeg man may wax ne li baax mooy sax jàpp ne ñooñu bokkuñ ci ñuy jàng xasida, ñooñu ak seeguñ jàpp maanaam tàmbaleeguñ dal. Loolu boo ko moo mat a jàpp. Kon ginnaaw loolu it ñu dugg ci beneen bunt bii nii ma leeral bala maa jeexal foofu rek, mooy sëñ bi def na ci ay salaatu al nabi yoo xam ne yu am doole la, yu rëy, yoo xam ne ni xam nga salaatu al nabi dafa for te dafa ëppante ay daraja. Daraja yi mi ngi doon ci ñaari mbir, ci ki koy wax ak kam jóge ci moom ak jëmmi li muy wax salaatu bi, maanaam jëmmi mat nu salaatu bi, maanaam baat yi nga xam ne moo composé salaatu bi, yooyu yëpp nday tax salaatu bi wute gi ci des. Masalan salaatul faatixi, salaatul faatixi salaatu gu am doole la goo xam ne nii Cheikh al Bakri moo ko njëkk a wax, waaye amutoon ndigal ci yonente bi ngir yare ci kenn wala ngir jox ko kenn, moom daw ko joxe, moom ci moom la njëkk a jóge. Ginnaaw ba nag lu yàgg la Cheikh Ahmad Tidiane yi ñëw, yonente bi jox ko ndigalul mu di ko joxewaat ak di ci yar nit ñi, di leen ci tërbiya, nga xam ne ku mu ko jox barke bi ak jeexit yi day gaaw a feeñ, nga mën a yëg ak ubbi ak fatxu, nga xam ne day wuteeg loolu bu la ko joxut. Ginnaaw Cheikh Ahmad Bamba Sëñ Tuubaa mu baax mi itam bi mu ñëwee yonente bi moo ko joxalaatal boppam nam ko joxoon Cheikh Ahmad Tidiane, nga xam te moomu koon Cheikh Ahmad Tidiane, xam nga salaatu faatiha ko fi jiitu nag ko si yoon sëñ yonente bi joxoon na ko joxewaat Sëñ Tuubaa. Wax ne Sëñ Aliou Seck wanaar wax na ne mas naa ba mu ñëw ci sëñ bi moom yaakaar naa na ci Tijaan la nekkoon yaakaar naa, waaye lu ma na ko bi mu ñëw ci sëñ bi fekk na mu yor salaatul faatiha bi. Bi mu ko yoree nag wax na ne sëñ bi da ko laaj ku la ko jox, muy lim càll la ga di wax diwa ko ko jox, jël ci diw diw wax waaye wax wala boog lu mën a xew ba mu waxee ko ko jox, sëñ bi dana kookee de jox na la lu mu moomut, jox na la lu mu moomut. Ne ko nag man bii ma lay jox nii ku la ko laaj da nga wax ne ki ma ko jox yonente bi moo ko jox, rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne muy lu gàtt. Salaatu faatiha boobu Cheikh Ahmad Tidiane gis nga ci Jawahirul Maani bi Sidi Ali Harazim def, wax na ci ne Cheikh Ahmad Tidiane daana wax ni benn salaatu faatiha ki koy def ak ki nga xam day def beneen salaatu masalan leen wutale mi ngi mel ne 100,000 dëkk. Maanaam lay net li, maanaam waxewu ko ci bari nii, waaye maanaam lay net li, maanaam 100,000 dëkk yoo xam ne dëkk bu ci ne 100,000 giir ñoo ci ne, xabila 100,000 giir famille, mel ne ay pël ak wolof ak nangam, 100,000 nekk fa ci benn dëkk boobu ba muy 100,000 dëkk. Xabila bu ci ne, giir gu ci ne itam ci xeet yu wuute yooyu ca biir dëkk ba, maanaam 100,000 dëkk lay doon. Dëkk bu ci ne 100,000 giir nekk ci, mooy 100,000 xeet, xeet wu ci ne 100,000 nit nekk ci, ñoom ñëpp ñuy wax geneen salaatu gu bokkut ak salaatul faatihi, nee na ñooy doog a tolloog benn salaatul faatihi. Xam nga loolu rëy na te am na daraja. Waaye itam man li ma gis mooy salaatu yi sëñ bi def nii, nun murid ñoo joxut yitte Gëstu ak maanaam mbirum salaatu al nabi ak yu deme noonu ak jeexit jeeg tudd Yàlla lu mel tey yeneen tarixa yi nañ ko fonke ni ñun joxuñu ko yitte, waaye salaatu yu ko gën a foor amul ci àdduna daanaka. Maanaam fi ne dalaayilul xayraat li suñu wax muxjilatan dalaayilul xayraat, maanaam salaatu goo xam day ñaan mu gàcceel dalaayilul xayraat. Dalaayilul xayraat li ma jeexit yi muy def ci ki nga xam ne moo ko dëkke, maanaam jeexit jooju buñ ko tolloolee ak jeexitu salaatu gi nekk ci masala Nuuru Daare ni day am kersa moom jeexit moom dalaayilul xayraat. Tekkiwul na dalaayilul xayraat amul jeexit, dalaayilul xayraat am na jeexit, am na tarixa yoo xam ne dalaayilul xayraat dong lañuy jàng, mooy seen kii. Ci kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy sëñ bi salaatu ala nabi yi nga xam ne moom la def ci biir xasidaam yi ak yuru xasida yi, parce que day ci mel ni wirdul maaxuus am na salaatu ummi yu boobu man gisuma ko feneen. Annabi ummi salaatan wa salaaman wa barakatan tahabu li biha saadatan la shaqawata ba'daha wa akbar ridan. Que salaatu googu nga xam ne sëñ bi def na ko mi ngi ci wirdul maaxuus boobu gisuma ko feneen. Am na salaatu yoo xam dafa am jeexit ju rëy te am doole, xëy na doo xam njariñ li dëgg-dëgg, waaye jeexit ji ak leer gi ci ne ak njariñ yi ci ne moom Yàlla rek moo xam ne mu toll. Ci misaal ci Nooru Daare da nga fay gis salaatu yu bari. Masalan am na salaatu goo xam dinaa ko wax, mooy li mu wax ne salli salaatan tamla'u samaa wal ardi yaa man qaada li nama maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa da farsi wa yudxilaani l bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabiyi almuntaqa Muhammad wa alihi wa sahbi wal xummadi. Masalan salaatu googu boo gisee baywul dara, salaatan tamlawu sama wal ardi maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamlawul kursiya. Boo gisee salaatu googu da ngay gis ne baywul dara, te xëy na nun soo classe nga mënu xëy na xamuñ ci lu bari, duñ ci mën, doo ci mën a xam fu mu toll, waaye dangay gis ne salaatu gu rëy la gu am doole. Ci misaal jëmmi salaatu yi muy julli itam de, masal am na geneen salaatu ci biir Nuur daan boo xam ne salli salaatan la tazaalu saatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia maa salaami nuuruhu yutahiru qalba almusalli wa bihi yumahiru alladi jacaltuhu wasila laka wa qaada lil huda wa qiila. Mi ngoog da ngay xool salaatu googu anwaaruha kulla xijaabin qaatia, te sëñ bi Yàlla defal na ko lépp lu mu wax ni na mu ko waxee rek noonu la ko Yàlla wali taqudu suu la waqta talabi, noonu la ko Yàlla defale. Bu ko defee itam biir salaatu al nabi yi sëñ Tuubaa defit ba am na loo ci seetlu loo xam ne wutal na ko salaatu yu bare bari, mooy bëggum bëgg yonente bi def ci feeñ, te buntu boobu mooy bi ñu war a dugg bu soobee Yàlla, mooy buntu bëgg yonente bi. Waaye da nga koy seet masalan ci biir dóor daa leen boobu ma wax ca mujj ga, wala boog yaa sayyidi yaa Mustafa xasida gàtt googu, am na xasida goo xam salaatu goo xam day wax ne yaa sayyidi yaa bugyati yaa junnati an kulli suuin abadan abadan yaa jannati salla alayka mun'imun xad an'ama bika alayna wa adama ni'ama. Maanaam jëmmi bëgg gi mu bëgg yonte bi da nga koy gisaale ci waxin salla alayka yaa sayyidi yaa bugyati yaa junnati an kulli suuin abadan yaa jannati salla alayka mun'imun qad an'ama bika alayna wa adama ni'ama wa kullama staqta ilayhi qaada laka bila mashaqatin fan qaada. Jëmmi salaatu googu da ngay yëg bëgg yonte bi ni mu ci feeñe, mooy yow sama sang bi yaa sayyid yaa bugyati, yow mi nga xam ne yaay sama càkkutéef. Waaw, maanaam moom wax na lu bari ci bërëb yu bari ne moom yonte bi rek mooy sàkkutéef, moom amul beneen yitte. Waaw, wa aqsa matlabi ni mu ko waxee bugyati himmati wa aqsa matlabi, maanaam li may sàkku rek weesuwut benn sàkkutéef la am muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaatu wasalaam. Yaa junnati an kulli suuyin, mooy yow mi nga xam ne yaay dox sama diggante ak mboolem lu ñaaw. Teg ci yaa jannati, mooy yow yaay sama aljana, yow yaay maanaam aljana mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Teg ci ne salla alayka mun'imun qad an'ama bika alayna wa adama ni'ama. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo nu xéewale, moo la nu xéewale, mu julli ci yow Wa kulla mastaqta ilayhi qaada lak bila mashaqatin fan qaada. Mu ne julli gi des na, waaye julli gi, julli yim julli yépp loolu nga ci gis, dañuy gis maanaam bëggum bëgg yonente bi da ci feeñ. Kon sëñ bi loolu mooy bunt bi nga xam ne moom la ñuy génn, muy aju ci diggante sëñ bi ak bëgg yonente bi alayhi salaam, diggante sëñ bi ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mel ne waxtu bi nag moom xam naa des na, waaye ñu tàmbali beneen bunt, mooy mahabbatuhu lir rasuli sallallahu alayhi wa sallam, bëggum bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tafaana cheikhul xadim fi xubbi rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa qad istatharat mahabbatuhu bi qalbihi wa lam yadac fihi makanan li xubbi cheyin axar mimma yuxibuhu nnaasu min al amwali wal awlaadi wa gayri dalik, kama qaala mahat mahabbatiya al muxtaara sayidana xubbi al maganiya wal ahlina wal walada. Dafa wax ne Sëñ Tuubaa moom ak bëgg yonente bi, loolu yaakaar naa noonu waxtaan nañ ko lu bari, waaye koo xam dara Sëñ Tuubaa rek loolu ngay njëkk a seetlu ci moom, mooy bëggum bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi bëggum bëggoon yonente bi dafa dominé woon léppam, moom dafa jeex ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa seey ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. May ne xolub Sëñ Tuubaa leneen amu fa place lu may bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu moo ko wax, mooy wax ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Maanaam bëgg gi ma ko bëgg far na maxat, mooy maanaam bëgg gi ci moom moo far bëgg leneen ci sama xol, maanaam bëgg ay kër ak ay njaboot ak ay dara, ay lu mën a doon rek ci àdduna, bëgg ko, bëgg yonte bee ko far loola ci sama xol. Mooy moom bëgg gi mu bëgg yonte bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mënatut a bëgg leneen. Mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Bu ko defee itam foofu itam da ngay seetlu ni dana àgg sax ci di ko giñ. Boo gisee njëlbeenu muqaddamatul xidma, maanaam ngiñ yooyu bi billahi alladi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa sakanaati wa xarakaati wa sakanaati maha sayidina muhammadin billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalim xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maha sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy da koy giñ ci yàlla ne sama lépp, sama dalak, sama yëngutoog, sama dund ak sama faatoog, lépp maa ngi ko ànd ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na bayit woo xam ne sax damaa desee seetlu bërëb ba mu ne ndax giñ la ci sëñ bi jublu wala giñ wala jublu ko ci. Danaa koy wax lu bare bare nag ne giñ laa yaakaar, xëy na fi ma ko wax lépp du ma ci leeral lool, waaye loolu laa yaakaar. Mooy li wax ne billahi ahbabtu rasulallahi, foofu mën naa tegtale ne giñ la jublu, mooy dama giñ ci yàlla, maa ngi giñ ci yàlla ne bëgg naa rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye mën naa tegtale itam ne ci yàlla laa bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu mën na koo tegtale bay di. Bu ko defee bëgg gi mu bëgg yonte bi moom mooy lépp Sëñ Tuubaa moom. Sëñ Tuubaa lépp moom bëgg yonte bi, mënoo gis ay mbindam waxam, moo xam weesar la wala way, te xooloo ci ñaari minute te gisoo ci lu tegtale bëggum bëgg yonte bi alayhi salaam. Moo tax moom mooy léppam. Danaa wax ne bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tax na bëggatul daray àdduna. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Jëlal benn. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Mooy bëgg gi ma ko bëgg tax na ma fàtte layla, mooy mboolem luy jigéen, waaw, dahaban mooy mboolem luy xaalis ak koom-koomi àdduna, xaylan mooy mboolem luy waruwaay. Fàtte naa ko ngir bëgguma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Am na feneen fu wax ne yun si fu aadi xubbuhu xubbal wara, maanaam bëgg yonente bi daa tax ma fàtte bëgg mbindeef yi, yeneen mbindeef yi. Fa kayfa laa wa minhuma xuztu jara. Kon loolu wax na ci lu bare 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 bare. Si mu teg ci wax ne wa kaana yatadarrau ila llahi li yuthbita hadihi almahabata allahibata fi qalbihi Li yaduuma ala xidmati xabibi wa fi hada yaqulu sabbatani llahu ala mahabbati bi jaahihi maa dawaami xidmati. Dafa wax ne sëriñ bi danaa ñaan Yàlla lu bare bare bari ngir Yàlla saxal bëgg gi mu bëgg yonte bi, mu saxal ko ci xolam. Te loolu mas na ci jël firnde li mu wax ne sabbatani law ala mahabbati, maa ngi ñaan Yàlla mu saxal ma ci bëgg ko. Xam ngeen ne ci àddina am na ñoo xam ne dañuy bëgg mbir ci ñàkk pexe, ci ñàkk pexe, nga xam ne ñoom jugaluñ ci seen bopp, jëñ seewuñ ci seen bopp, waaye bëggaluñ ko seen bopp, waaye dañ leen caa forcé. Loolu mas na ci jël misaal li yonte bi wax ne xubbiba ilaykum min dunyaakum salaas, mooy ñett yoo xam ni xubbiba ilayhi mooy dañ ma ko bëgg loo, dañ maa def ma bëgg ko, waaye du ceegee ni maa ko bëggal saa bopp. Ak tiibu wan nisaa mooy parfum gët ak jigéen, maanaam soxna su baax. Waaye yooyu yonente bi moom dara ci xolam ci mbirum àdduna nekku ci woon, waaye Yàllaa def yooyu mu bëgg ko. Wax nag ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa, mooy mbégteem xolam dëgg dëgg mi ngi koy amee ci daan ci julli, buy julli jotee. Léegi nag loolu mooy yi nga xam ne dañ laa forcé ci nga bëgg ko, nga xam ne Yàllaa la mooñ nga bëgg ko. Xam bëgg googu bu wuute naag bëggu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne moom la bëggoon yonte bi, moom daa wax ne sabbatani la ala mahabbati, moom mooy moo jeqi bëgg gi, maanaam moo njëkk a tàmbali bëgg gi. Xam nga bëgg gi nga xam ne yow Yàlla la ko jekkee gi sotti la ci, sotti ko sa xol, bokkut ak bëgg gi nga xam ne yow yaa ca dox jëm. Ñaar yooyu bokkuñu. Yëmutoon ci loolu li ñu wax ne wa kaana mustaiddan ala dawaami li batli nafsi wa nafisi fidaan li rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Dafa jekkoon waxtu ne itam ci léppam mu jote ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi indi na ci misaal bayitam bu siiw bi mu wax ne dami wa ahli wa awlaadil fidaawu lahu. Dami mooy sama dereti bopp, ahli mooy ak njabootam, sama njaboot, awlaad yi mooy ay ak njaboot, ay doomam. Nee na ñëpp alfidaawu lahu, maanaam ñëpp da leen a maase di leen jote yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy jot, xam ngeen ne jot baat la bu ñu wax ci arab ak ci wolof làkk yépp. Mën nañ ko misaal ci Seydina Ibrahim ba mu waree rey doomam joojee, gént rek fekk ni siroon na ne boo amee doom dana ko rey ngir Yàlla, def ko ci yoonu Yàlla. Léegi nag ba mu amee doom nag, Yàlla fàttali ko nag ci gént, ne ko doom ji am nga ko, day kon rend ko. Xam nga loolu dara gën ko metti. Moom toog na 80 at ak nangam bay màggat mënta am doom, Seydina Ibrahima. Bi mu demee ba am doom nag, Yàlla ne ko rend ko. Xam nga loolu kenn xamul lu mu doon. Léegi nag moom ni mu ko waxee ci Alxuraan, yaa bunayya inni ara an azbahak, azbahak du noonu, mooy dama laa war a rend, dama gént dama laa war a rend. Léegi nag moom doom ji ne ko yow moom loo def rek noonu baax na, ànd naa ci. Bi mu nee nag ba war koo rendi, ba tëral, jël paaka bi teg ci bëli gi, tàmbalee xiisi. Xam nga dañoo indi am xar, wa fadaynaahu bi dibhin azim la Alxuraan wax. Mooy Yàlla day indi am xar mu mag taxawal ko, malayka yi indi ko, ñu ne ko nag léegi ma xar mi mooy jot Ismaïl, mooy au lieu que Ismaïl faatu nañ rendi xar mi, au lieu que ñu rendi xar mi nañ ñu rendi Ismaïl, nañ rendi kan xar mi. Loolu mooy jot, wa fadaynaahu, loolu mooy fidaa. Si Sëñ Tuubaa nag loolu la wax fii, mooy dami wa ahli wa awlaadil fidaawu lahu, mooy man ak sama njaboot, sama dami mooy sama dereti bopp, ahli mooy waa këram, waaw, waa këram, waa barsax yi dañ ciy dugg ak magi taalibe ak ñëpp dañ ciy dugg, ndax ñëpp ci waa këram lañ bokk.
Borom Daaru Muxti, sëñ Masamba, maam Cheikh Rafal, ñépp jekk na ci ñu rendi loom ñoom ñépp ngir yonente bi sallallahu alayhi wasallam dund. Xam nga loolu ak bëgg yaakaar na àggul foofu. Wolof yi ñoom xamuñu kooku bëgg. Wolof yi dañoo ne bëgg maanaam lan nuñ ko waxee, maanaam moo bañuma la sama bopp. Waaw, mi ngoog loolu la ñu wax ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Loolu la ñuy wax. Wolof yi moom lu ñu wax ba dee agsi moom dañuy wax yow nga dee, waaye nun ñoom moom boo moom loolu xamuñu ko. Sëñ Tuubaa nag bëgg gi mu bëggoon yonente bi moom gis nga dami wa ahli wa awlaadi alfidaawu lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Am na loolu wax na ko ci bay di ci xasida yu bari, rawatina xasida yi mu njëkk a taalif ba muy door a tàmbalee woote yoon wi, muy ca ba mu bañ tàmbalee woote ca Mbàkke Kajoor ba dem sañcee Daaru Salaam ba Tuubaa, diggante bu xasida yi mu fi def yépp ci wàll googu lay wax. Lu mel ne futuxaat yooyu, fatxul fattaax fi madxil miftaax ak fatxul mukarrami fi amdaaxil mukarram, yooyu yëpp xasida ci yooyu lay wax. Am na fu wax ne fadaytuhu law kaana yufda bi dami, maanaam yonte bu ñu doon ko mën a jot sama dereti bopp laa koy jote. Wa bi lisaani wa yadi wa qadami, maanaam boo jekk naa ci jote ko sama dereti bopp ak sama làmmiñu bopp ak sama tànki bopp ak sama lépp, mooy jëmmam rek. Dami fidaun li xuruji dami yi. Am na ci fatxul mukarrami fu mu wax ne dami fidaun li xuruji dami yi, maanaam sama deret ak njot la ci deretu yonte bi ju nar a tuuru sallallahu alayhi wa sallam. Wa maradi fidaawu daay jismihi, fidaawu daay jismihi, maanaam sama ay wéradi itam lu ci nar dal yonte bi itam man nangu naa koo jot, mooy wéradi yëpp dal ci ma te bàyyi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu benn taalibe bu ci àgg fii ci noonu yi amul dara. Taalibe boo xam jekk nga ci wéradi gu nar a dal sëñ bi ñëw dal la de, xalaatuñ ko daal. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Kon loolu moo tax muy ku jafe, moo tax lim am nii di loo xam ni doo gisaat ko ko am, ndax ku loolu ku yàlla jaral loolu ak yonte bi moom nga gisaatul fenn, moo bariwut, moo amut bokk, wala moom laa xamut bokk. Bu ko dee yëmut ci loolu itam, lépp li mu amit da koo jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga wax ne que laka yaa nabiyyu manasili wa mawatini wa mawaadi'i laka bil ali mutaawida. Laka yaa nabil manasili mooy sama kër yépp jox naa la ko addiya. Yëmut ci loolu, wa mawatini, mawatin mawtin mooy dëkk fi nga dëkk sa réew, Kajoor ak Bawol ak yëpp fi ne dajal na ko jox la ko addiya. Wa mawaadi, mawaadi mooy bërëb yi nga xam ne yaa ko yilif yëpp, lépp laka bil ali mutaawisa. Bu ko defee itam boo seetloo dinay wax ne ni mu ko joxe loolu itam boo muy tut boo xoolee da ngay gis ne noonu la ko joxe yeneen yu bare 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 bare. Ci misaal juttu lahul yawma bi ruuxi, ni mu ko joxe addiyee bërëb yeeg kër yeeg yépp, noonu la ko joxe itam li jëmmi boppam. Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan, ma jox naa ko sama ruux, jox ko yaram wi. Wa waladi wa walidayya fil alan, jox naa ko sama njaboot mooy samay doom ak sama ñaari wayjur radiyallahu anhu wa ardaahu. Mi ngo gis nga léeg-léeg moo xam lakka lisaani mooy sama làmmiñ jox naa la ko maal janaani ak xol bi. Am na sax foo xam ne wax ne habli nabii sanati wa shahri wa hablahu sirri ridan wa jahri, maanaam samay at yi sanati yi mooy at mi ak weer yi ci ne ak lu nëbb ci man ak li feeñ yépp def naa ko, jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ñaan yàlla mu joxal ma ko. Waaye loolu nag am na tekki, mooy li yonent bi bëgg rek laay def ci weer yeeg at yeeg yooyu noonu, loolu mooy tekki bi. Am na foo xam ne sax balaaxa wax ju neex ji nga xam ne moom la amee lool, moom dangay gis moom la ko jox addiya, mooy fi wax ne muhammadun wasilati wa raxati lahu balaaxati lahu fasaxati, maanaam mooy sama nooflaay mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam am na feneen ci Hamad Suleyman fu mu wax ne muhammadun dhikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi, maanaam tudd ko ci la sama wéttal ne, ci la sama nooflaay ne.
Moom tudd turu yonte bi sallallahu alayhi wasallam mooy leeru sama xol itam. Fii itam ba mu ne mooy sama noflaay, dajaa teg lahu balaaxati lahu fasaxati, mooy sama balaaxa, wax ju neex ji muy wax nii ci luxal arabiyya ak fasaaxa bi mu ci amee lépp ne defal naa ko ko àddee. Loolu mooy daw ci wax ak keneen, daw ci tagg keneen ku may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi teg ci beneen bayit boo xam ne Sëñ Tuubaa ko daa wax, mooy dafa wax ne wasilati wa matlabi wa munyati wa junnati wa jannati wa bugyati sayiduna muhammadun afdalu man mada wa man yaati wa man fi sa zaman. Ma ngi ci xadaayiqul fadaayil, mooy li sëñ bi wax ne sama wasila mooy fi ki nga xam ne moom lay jaar ci moom, mooy sama sëriñ. Loolu lañ ko tekkee, wasila mooy sëriñ ki nga xam ne ci moom ngay jaar ba àgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Wasilati wa matlabi, matlabi mooy sama càkkuteef, mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy sama càkkuteef, moom rek lay sàkk, moom lay wut, moom lay dàkk. Wa munyati, munyati mooy sama mébét, menn mébét laa am muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa junnati, junna mooy pakk défense lay tekki. Wa jannati, jannati mooy aljana, aljana sama aljana. Wa buxyati ak càkkuteef li, loolu lépp mooy sayyidina muhammadun afdalu man mada wa man yaati wa man fi da zaman. Mooy lépp, loolu lépp boo seetloo dafa wax ne mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu daal da ngay ciy gis ne kon moom foofu la tegoon yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Am na fu mu wax sax ne mooy samay farata di sama naafila. Am fu mu wax ne am na fu mu wax ne wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati sayyiduna safiuna wala sayyidina safiina Muhammad. Sama wasila di sama aljana, ak aljana ji moom wax na ko ba tey ci war yu bari, wa jannati wa junnati, loolu moom ñi jàng xasida sax gis nañ ko. Waaye dajaa def fii faridati naafilati wa sunnati, maanaam mooy sama farata di samay naafila di samay sunna. Kon foofu la sëñ bi tegoon yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci bëgg ko ak sellalal ko ak jox ko léppam. Loolu nag kon dañuy jeexale tey kon ci fekkee am na laaj ñu motle ko, waaye loolu liñ ci war a jànge mooy nu nit war na noo lu mën a xew rek nu bëgg yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Murit moom dafa bokk ci murit bëgg yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Murit bu woyofal dara yonte bi, loolu tegtal la ci ne kii génn na ci yoonu Seydina Sëñ Tuubaa. Loolu amul sikk, maanaam mënu nekk murit te doo bëgg Rasulullah. Bëgg yonte bi daa bokk, day poñ bu mag di ab ponk ci ak murit akuk taalibe. Danaa ko misaal lu bare bare, daa mënta ànd. Maanaam Sëñ Tuubaa ci moom boo amee dara looy xebat ci yonte bi, moo lay njëkk a sànni, moo lay bañ, moo lay bàyyi. Loolu dinaa ci ñëw, am na bayit yu bari wax na ci lu bare bare bari. Képp koo xam ne bañ nga dara yonente bi, moom Sëñ Tuubaa moom daal na lay bañ moom fasaase. Moom day Sëñ Tuubaa sax daa jàpp ne wa man yaqlihi junna, loolu la wax, maanaam ku bañ yonente bi wala nga am lan loo ci xabat, maanaam yow sa xel ci boobu moo neexu, da ngaa dof. Loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Moo tax kon murit yëpp war nañoo maase xam maanaam Sëñ Tuubaa fi mu tegoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu lim leen jural mooy lan? Ñu bëgg ko ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu sëriñ, te moom kee tolloon fi moom fii. Dinaa ko misaal ci ni ma waxoon léegi rek, dinaa ko misaal ci ne masal sama classe gii nii, boo amoon nit ku lay jéem a bëgg nii wala mu la dama laa fonk, bu bëgg laa woyofalal yow ñi ki nga bëgg moom muy Sëñ Tuubaa, ba yow doo jàppate ne kii da laa bëgg, da nga jàpp ne kii da laa ñëw pour sikkal la, day ab sa noon nga ko jàppe, maanaam xeex ngeen def. Ay Sëñ Tuubaa nag fii mu teg yonte bi, boo fi ñëwee di jëm woyofal dara yonte bi, yow amatoog jafe-jafe yonte bi, Sëñ Tuubaa ci moom nga amal jafe-jafe. Te moom Sëñ Tuubaa ne biraasu man baara seen yu baarisul bi nu ko waxe yu baarisul baari muntaqimal baari saman, maanaam booy jàmmarloo moom Yàlla ngay jàmmarloo. Waxuma laa nag nga bëgg a woyofal mbirum Yàlla, kooku moom yow moom ak maanaam sa murit ci moom na nga cee dañtalu ba jeex ci moom. Ndax murit mooy muridullahi, mooy koo xam ne Yàlla lay wut, Yàlla moom nga ko saboté ak a sikka, loolu yow mën, loolu mënta ànd. Xam nga ñaar yi mënuñu ànd, yooyu xam nga mënta ne. Moo tax Yàlla defal tawfeex yi ak wooru, Yàlla ci Yàlla musal.
Yàlla defal tawfeex xam bu wér-wér ci li ni ne bu waxtu ne duñ wàcc yoon wa, duñ jeng, duñ jàdd ba keroog nag nuy àgg fa sëriñ ba mu jàpp suñu loxo teg ca loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak loxo yi suñu borom tabaaraka wa taala. Bu fekkee am na benn laaj wala ñaar ñu mottalee ko, bu kiit nag ñu ñaan soobee Yàlla.
Am naa benn laaj Comme dañ ne booy julli sa xel dafa war a nekk si Yàlla rek daal.
Waaw. Waaw.
Misaal, comme boo doon jàng xasida ñu ne la sa xel dafa war a nekk si Sëñ Tuubaa. Léegi mën ngaa imaginer photo Sëñ Tuubaa, waaye jëmmi suñ borom nag moom mi nga xam ne xawoon ni mel comme sa julli si lan nga ko war a sa xel, ndax ba xam mën ngaa xalaat gaa yu baax yi wala lan daal.
Sa xel. Waaw, boo dee julli de daa mel liñ ci bëgg mooy sa xel nekk ci Yàlla. Xam nga nekk ci Yàlla mooy nga bàyyi xel ne Yàlla mi ngi lay gis, nga bàyyi xel ne mi ngi lay séen, yow yaa ko séen waaye mi ngi lay gis, yaa ngi taxaw fi kanamam. Xam nga Sëñ Tuubaa mi ngi wax ni photo bi nga gis, waaye photo bi ak jëmmi Sëñ Tuubaa bokkuñu dara. Photo bi jëmmi Sëñ Tuubaa bokkuñu dara. Léegi nag yow boo imaginer photo bi fii ne photo yi ngay gis bokkut ak jëmmi Sëñ bi. Léegi nag jëmmi Sëñ Tuubaa am na ñu koy teewlu ñoo xam ne dañuy dem ba mel ne ñu ngi toog ak moom, mooy tax ñu yokk ay teggin ak yu ni demee. Yàlla itam saa yoo ne de nekkee di julli nii, aqimi salaata li dikri la wax, te wax na ne ana jalisu man dakarani, mooy booy jaamu Yàlla di ko tudd ak di ko fàttali ko nii, dafa mel ne ku jataay ak yow, donte nag moom xajul ci place te moo tawu place yépp subhanahu wa taala. Léegi nag ni nga koy teewlu, li ñu jublu mooy nga teewlu màgg suñu borom, gis xam ne mi ngi lay gis rek, li ngay def ni mi ngi koy xam. Saa yoo nekkee di xalaat ci marché beeg sa mbiri bopp ak sa problème, sa yëfi bopp yeneen, Yàlla mi ngi seen sa xol, day xam ne yow jaamu woo ko, yow nit ñi ngay jaam wala yeneen. Am na ñoo xam ne masalan bu ñu dee julli ci biir mbooloo dañuy gën a jekkal julli gi, gën ko yàggal, tàmbali wax li ñuy jàng ñu di ko gën a rafetal, di ko neexantal. Loolu Yàlla mi ngi leen seen, mi ngi lay xam ne yow jaamu woo ko, yow nit ñi ngay jaamu, nit ñi nga bëgg ñu jox la cër. Loolu la ñu jublu ci teewlu Yàlla. Boo mënul lool na nga teewlu masalan yowmal xiyaam, mu wóor la ne bis dana ñëw, da nga Yàlla dajale jaam ñépp pour àtte leen. Loolu mën nga koy teewlu. Soo mënee nag teewlu li ngay jàng nii moo gën nga am ci ay maanaam, mooy alhamdu lillahi rabbil alamin. Loolu am na maanaa yu ci ne yu bari. Loolu boo ko mënee teewlu bàyyi xel li ngay jàng nii moo gën. Soo ko mënul nag nga teewlu ne Yàlla mi ngi lay gis ni, yooyu yëpp boo ko mënul nga teewlu yowmal xiyaam, fex ba sa xel daal bu mu génn julli gi moom. Ay nga teewlu ne yow yaa ngi ci jaamu Yàlla, li nga def ni ak jegeñ jegeñ lu Yàlla la, ak jaamu Yàlla la, ndax julli déeyaale ak suñu borom la. Mi ngoog, ndax boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, xam nga am na xadis bu wax ne Yàlla day wax ne sama jaam bi sant na ma. Boo ne alhamdulillahi rabbil arrahman rahim, mu ne sama jaam bi kat jox na ma cër, jox na ma gëdd, wax na ma li ma doon. Maliki yawmi diin, suñu borom waxati même wax ji, ah ne sama jaam bi nag xam na ne maanaam maay maliki yawmi diin. Yawmi diin xam nga mooy bis penc. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu boo ko waxee wa iyyaka nasta'in day wax ne loolu sama digg ak yow la. Fi ne boo julli Yàlla day waxante yow. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, loolu sama digg ak yow la. Iyyaka na'budu moom mooy yow, mooy danga ko xamal ne ko yow rek la ñuy jaamu. Nasta'in mooy Yàlla ñuy dimbali ko, loolu moom Yàlla moom ngay sàkku ci moom ndimbal. Foofee nag la suñu borom wax ne léegi moom loo ma ñaan rek ma jox la ko. Nga teg ci noonu ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Yooyu nag maanaa yooyu mën nga koy teewlu masalan, maanaa yooyu mën nga koy teewlu. Julli daal loolu la laaj, teewlu yooyu noonu. Boo ko mënul nga teewlu mbirum yowmul xiyaam ak yooyu noonu, te bañ a sa xel di nekk ci mbiri àdduna yi ak nit ñi lay gis ak sa jafe-jafe yi nga am yeneen feneen ak yooyu noonu. Loolu nag lu jafe la moom. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik ne boo mënuta tàmma teewlu Yàlla ci lu dul ak julli doo ko mën ci julli mukk. Surtout léegi yi xew ni nga xam ne ab télé da ngay ñëw seetaan télé ba mu yàgg nga jóg naa julli, loolu sa xel mënu faa ne.
Munoo wax wax ba sa xel nekk foofu, seetaan télé wala nga nekk ci yeneen mbir. Moo tax boo gisee julli ñuy bëgg bala nga julli nga jiital ñaar rakka, ñaar rakka yi doona tax nga amuk teew. Soo dee tari yenn saar, même saar itam toujours itam, loolu day tax da nga koy miin a miin ba doo teewlu fi ne. Moo tax ñuy bëgg le rek boo taree saar yi wala nga yeneen tari yeneen saar, dana tax ngay seetantal ci li ngay jàng ni, te loolu naan may ak teewlu. Diirub li nga teewlu nag loolu lañ lay fay ci julli gi. Am na julli yoo xam ne yonte bi neen da nga julli ba àggal ñu lem ko comme si yaada sànni xëppaat la ko, ñoom malayka yi dem. Ndax julli ñun ñoo ko dugg si, waaye julli jëmm lay doon. Waaw, maa amiluhu xaadiran ci alxuraan ngay gis, maanaam jëf yëpp yow man xiyaam nañ ko gis muy ay jëmm. Li ngay wax ak li ngay jëf ak yëpp day ñëw amee ay jëmm yow man xiyaam. Mbaat boo wax rek fi ne jëmm nga keree boo xam day am ak ruux. Su dee baat bu baax day amee image bu baax bu rafet, su dee baat bu ñaaw day amee image bu ñaaw. Bu dee baat bu baax ak ruux ga cee ne toujours day sàbbal suñu borom, ñu lay bindal tuyaaba jooje. Waaye bu dee safaan bi itam noonu. Dama gis ku mel ne Ibnu Arabi, kenn la ci nit yàlla yi. Ibnu Arabi daa wax ne ma am moom jamono yoo xam ni soxna soo xam da ko doon tërbiyewu, waaye soxna si nee na da ko daa wax ne ko man li fekk maa ngi mokkal fatiha rek du ma aaje ku may liggéeyal, ku kenn ku nekk samay service, ndax man fatiha fu ma ko jàngee dinaa ko mën a yónni samay soxla mu doxal ma ko ci. Maanaam bu ko jàngee jëmmi fatiha ji lay moom mi ngi koy gis. Moo tax ñi nit yàlla yi ñu wax ne fi ne boo waxee lu amul, boo fenee ñoom danañ ko xam, ndax ni muy image bi génn sa gémmiñ la ñuy seen, xam ne lii nga wax du dëgg. Bu ko dee nag duñ weer kenn. Loolu kon moom lañ ci mën a dégg daal ci gàttal gi. Mas na taxawlu foofu, yaakaar naa bu fekkee amul beneen laaj nu def ñaan. Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waftax lana kulla baabin kunta faatihan lissaalihiina min alxayraati warzuqna nahja kammilan kulla ma nunhu warud lana kulla di saabin wa di xaabin wa isran kulla di taxsir qub lana abana wa hab lana rushda wa tawfiqa qabla al-wusuli lana ya Allah وتبنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسلم على النبي وسلم وقد بحاجة كل مسلم آمين يا رب العالمين.